Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom, mbokki ami internet ba association Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang di assistant social, ndimbal ak yërmande di dem ci ñi nga xamante ni dañoo tëdd tawat, faju ba amatuñ lu ñu fajoo, wala sax ñu dem ba amuñu lu ñu fajoo. Baye Pape Niang di dem di leen fekki, di leen defal ay vidéo ngir tawat kat boo ko weerul, wax dëgg Yàlla mën naa fitnaal borom. Tawat bii nga xamante ni nag moo ñu tax a teew fii ci Minam, nekk ci commune de Taïba Ndiaye. Xam ngeen ni sori na, waaye kan moo ñu fi indi? Mooy ki nga xamante ni mooy Seydina Mouhamadou Lamine Ba. Seydina Mouhamadou Lamine Ba, ay atam toll ci 32 at, waaye lu metti dal ko, mu nekk góor Yàlla, nekk jàmbaar, dëkk bi ñëpp xam ko ci mbaax ak yaru, waaye dënn bi fees del ak alxuraanul karim. Ba bu tuddee alxuraan rek sa xol bi day sedd. Moom Seydina Mouhamadou Lamine Ba, Yàlla suñu borom teg ko nattu fa mu doon liggéeyee, mu yéeg ci ab camion daanu. Ba tey xamul lan moo ko daaneel, ndigg li damm, ci la amee ay cër yu baree bari yoo xamante ni bañ nañ ci moom. Moom ak ay waajuram, moom ak ay rakkam, daj nañ ci lu nekk. Moom Seydina Mouhamadou Lamine Ba, tëraay bi nag yàgg na lool, dayob yàgg li muy yàgg yàgg yàgg. Bu ngeen gisee Seydina Mouhamadou Lamine Ba, da ngeen naan xanaa kii dafa am AVC. Bu ngeen ko gisee, da ngeen naan xanaa kii dafa judduwaale handicap. Bu ngeen ko gisee, da ngeen xam ni moom mii la sonn na, tëdd na tëraay bu yàgg. Te li ci gën a metti, moom Seydina Mouhamadou Lamine Ba, moom ci wàllu boppam dafa takk soxna, amul sax weer, ndogal lii dal ko. Soxnaam nag misère na ba jeex tàkk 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 tàkk, ndax mën na sax jàpp ni kat waa dëkk bi wala waa koñ bi wala ay mbokkam mën nañoo jàpp ni ah, kii kat dafa ay gaaf, ñëw fi weer sax jëkkëram daanu lii. Moo tax demul dikkul, mi ngi toog ci wetu jëkkëram. Nañu ànd dugg ci biir di ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral ñu, ndax fii ñu jëm, kii ñu fiy fekk dey bu ubbee kàddoom xol dana tooy, waaye bu jàngee alxuraan ñëpp seen xel dina dellu ci Yàlla. Ñi wér nañu jël seenu wér jaamoo ko Yàlla, ñi am nañu jël seen am-am jaamoo ko Yàlla, nañu dimbali ñi ñàkk te Yàlla tax. Ndax ku sañoon, wallaay lazi laa ilaha illallah, boo feebaree sa ñaq ci dem ba jeex tàkk. Nañu ànd ci biir. Ndeysaan. Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi dellu di sant Yàlla suñu borom bu wér, tey ñaanal ki nga xamante ni moo tëdd di Seydina Mouhamadou Lamine Ba, Yàlla suñu borom fëgg boppam, delloowaat ko ak sagoom.
May ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral ñu bu baax ba ñu àggale lii nga xamante ni tàmbali nañ ko, ndax am nañ ci moom ñeewantal gu doy waar, am nañ ci moom it ñeewantal ak yërmande, ndax feebar rek dafa metti, rawatina nga tëdd tëraay boo xamante ni yàgg na lool. Atum Yàlla nga yor soxna, atum Yàlla ci benn bërëb, dem ba yaram bi yëpp déformé wu, tànk yi déformé wu, am ay góom yu metti yoo xamante ni tëraay bu yàgg bi rek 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 moo ko waral. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fëgg boppam, delloosi ko ak sagoom. Xam naa ni nag dina doy waar lool, waaye ñu dëgër rek, ñu dëgër. Sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Sang bi, noo tudd?
Mamadou Lamine Ba.
Mamadou Lamine, ndax mën nga ñoo wax lan moo la dal?
Waaw, man dama daanoon, dama defoon soog.
Soog bi nu mu demee woon?
Soog bi dama daanoon si benn camion, waaw. Waaw. Après si lan ma yóbbu Thiès ci hôpital régional pour ma faju ji. Mais def naa fa presque 4 mois daal. Après si lan ma génne, ma dellusiwaat fii ci kër gi. Waaw.
Bi nga dellusee ci kër gi, hôpital lan lañ la jot a wax ni moo la dal?
Waaw, ñoom de rajo yi lañ gis rek, ñu ne problème mu kii la woon quoi, après problème mu loos. Opéré nañ. Bi ñu opéré tamit après, mais ba léegi moom sidi gi daal xam naa ne moo des. Sidi gi daal xam naa ne moo bàyyeekul, ndax instant bi yaram wi moom des fois nii ma tëdd nii day yëngatu, des fois tànk yi yëngatu, des fois bopp bi nii tamit mel luy yëkkati ko daal, di mel luy jukk. Cër yi daal, kaw gi nii fii fi laay yëg tuuti, li ko dale nii si dënn bi jàpp loxo yi daal dinañuy bouger ndànk, mais nin war a doxe daal doxee gunne daal, mais dinañuy bouger par tuuti daal, waaw.
Dinañu bouger par tuuti. Ndax mën nga ñëw fàttali ñaata at nga am?
Man maa ngi am 32 ans.
32 ans nga am. Kañ nga am soxna?
Soxna maa ngi ko amoon daaw ca Tabaski ba.
Bi nga amee soxna, ñaata jamono nga toog ndog-ndog bi di la soog a dal?
Ci Tamxarit bi rek kay.
Maanaam 20 fan nga toog ndog-ndog bi dal.
Waaw, noonu laa ko mën a jàppee kay.
Lan nga ñu mën a wax ci sa soxna si nga xamante ni mu mel ni bi la tawat bi dalee ak léegi ba tey, saa boo yeewoo di nga ko gis ci sa wet, ci say bëgg-bëgg, ci lépp loo xamante ni taxawaay la boo xamante ni mu ngi la koy taxaw? Lan nga ñu mën a wax ci soxna si?
Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, jàppale na ma torop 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 torop, parce que moom rek laay gis des fois. Ñooy bokk fanaan, moo li war si man lépp daal mën naa ne moo ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, am na bu doon ñeneen xam naa bon ndog-ndog bii dalee mën nañoo dem bàyyi la fi, mais moom wax dëgg Yàlla moom deful loolu, ànd naag man gérer, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ni yaa ngi wax waaye xol baa ngi tooy, waaye bët yaa ngi taa, ronkoñ yi di génn. Ndax mën nga ñu wax sa xol ci lan la dem ba ronkoñ yi di wadd nii?
Ah, mën naa ni jàppale gu ma jàppale rek, ndax boobu ba léegi xàddiwul, boobu ba léegi mi ngi jàpp. Mën na ni kon bu doon ñeneen mën naa am ñu xàddi, mais moom wax dëgg Yàlla boobu ba léegi rek mi ngi jàpp. Moo tax moom heure su ma xalaatee rek sama xol tooy, ndax bëggoon naa ko taxaw lool, jàppale ko, mais lii daal la Yàlla dogal. Nattoog wërsëg du lu jaam bi sabab, yàkkub Yàlla la, ko ko neex la koy sotti sa ndab. Ñu man ni mën nañ gëm lool rek ñun instant bi. Waaw, lu la dal moom jàppal ne suñ borom la rek. Àdduna bi léegi moom dara dalay dal ñu bëgg koo yóbbu feneen, nu ngootu ndogal daal, te lépp ndogal suñ borom la.
Ndax lépp moom lu la dal rek da ngay jàpp ne Yàlla suñ borom moo la ko teg, waaw.
Ndax mën nga ñoo wax coono tawat bi fan la la yóbbu?
Ah, métti na lool moom, métti na trop. Des fois sax ma demee bay kii moom moo naa ma ah muñal rek, Yàlla suñ borom buur bu baax la, mën na xëy rek teggil la ko, ma daal di dellusiwaat, waaw.
Ndeysaan, jigéen ju baax rek a noppal jëkkëram. Wax dëgg Yàlla, tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ngay jàkkaarlool ñu di la seetaan ngir sa tëraay bile nga jug ci lu mu gën a gaaw? Lan ngay wax bonne volonté yi te Yàlla tax?
Xanaa ñu jàpp si rek, jàppale ñu, taxaw ñu bañ mën a delluwaat suñ sago, ba mën a ñëw taxawaat, seerewaat ni ñëpp. Loolu daal la ñuy wax, waaw.
Loolu daal mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax. Baay Ibrahima, ñu ngi koy jégglu moom mi nga xamante ni moo tëdd, ndax danoo bëgg rek jaami Yàlla yi jàppale ko, waaye xam nañ ni wax ji sax da koy forcer, waaye mënu ko. Wax dëgg Yàlla, ndax ku dugg ci néeg bi dégg wax dëgg Yàlla ni muy noyee, dégg ni nga xamante ni noonu la amee courage pour jóg. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xamante ni mooy tëral di yëkkati. Ku mu tëral kenn mënu laa yëkkati ku dul moom, waaye ku mu yëkkati kenn mënu laa tëral. Ñaan nañ ko Yàlla mi nga xamante ni moo ñu bind, amee ñu di doxal suñu lépp, mën ñu fee jële. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Seydina Mouhamadou Lamine muy jóg ba ñu dellu si waat fi, muy delloo Yàlla njukkal, delloo ami internet yu njukkal. Waaye ñu ngi ñaanal soxnaam su tedd sile si na nga def.
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Issa.
Issa, ñaataat nga am?
Man 20 at laa am si ren.
20 at nga am ci ren. Mais Issa, lan la yow fi mu toll nii ku la gis day jàpp ni da ngaa am 50 at, lu ko waral?
Xanaa sama tëraay borom kër bi rek moo ma jàpp. Waaw, loolu rek moo ma tuuse, du dara, waaw.
Ndax mën nga ñoo wax seen diggante laataa feebar bi di ko dal, ban taxawaay la amoon ci yow?
Ah, jàppale woon na ma moom, bëggul woon dara metti ma, te ñëw ma sama benn moroom, taxawu na ma torop, loolu moom xam naa ko si.
Tey lan la la def mu takk la matul sax weeru Yàlla, ndogal lii wàcc ci kawam, nan nga ko dundee?
Ah, metti rek, waaye damay am xolu muñ, ndax lépp Yàlla sunu boroom mooy tege mooy teggee, ndax mënoon naa gën a demee neneen. Comme mi ngi fi ba dëgën daal, lépp daal teg naa ko ci loxo Yàlla sunu boroom.
Lépp daal teg naa ko ci loxo yi Yàlla suñu borom, muy kàddu yu am solo yi nga xamante ni soxna su ragal Yàlla, soxna su gëm Yàlla. Lan moo tax bi ko feebar bi dalee demee bàyyi ko, ndax yaa ngi soog a dugg ci néegu sëy?
Man su ma demee bàyyi ko, man duma gor, duma gën a gore, damay toog ànd ak moom, lu am ma xam ne Yàlla bu jógee Yàlla, te loolu laa ñaan Yàlla sunu boroom.
Tey yan bis ngeen partagé fii yow ak moom mu metti lool lool lool, ngay xool sa borom kër tëdd tawat bi metti ba muy dem bay bëgg a saalit, nga di ko delloo si yan bis, ndax loolu da leen faral di dal?
Waaw, ndax yenn saa yi affaire bi ne ko dikkee saaru këriis day metti torop, waaye dama ko naan muñal, gëm Yàlla, Yàlla mooy teg mooy teggee. Man moom lu mu metti dina dëgër muñ, duma def lu may nettalil ëllëg. Ndax ma fi ñëwee yàgguma fi, fii tabaski laa fi dikk, uma fi mbokk, loolu yëpp dama koy sóoraale, te moom duma gën a gore nag. Man loolu ku ma jàppale daal mu wér instant bi, loolu laa gis.
Ku ma jàppale mu wér instant bi, loolu laa gis. Kon ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan ñëpp, nañu jàppale soxna si ci jëkkëram jile, nañu ko jàppale ci borom këram bile. Wax dëgg Yàlla, metti na lool, metti na lool, waaye lu metti rek ndekete la koy suuxat dëgg mooy ragal Yàlla. Lu metti rek la koy suuxat dëgg mooy sa xol ak sa xel, nga xam ni lii ma dal bàyyeekoowul ci nit ku weex wala nit ku ñuul, ci Yàlla rek la bàyyeekoo. Ndeem ñi feebar ñoo jël seen xel ak seen xol ak nattu bi nangul ko Yàlla, esemala ak ñun ñi dara dalul. Li jàmm war a sante Yàlla bari na. Baye Sawru nag tayiwu ci benn yoon. Bis bu Yàlla sàkk nee na ma: "Baye Pap." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Billaahi lazi laa ilaha illallah, su ma Yàlla dénkoon xéewal Kon Momadou Lamine kenn du ko defal vidéo, dama koy taxawu taxawaay bu rafet te Yàlla rek tax. Ma ne ko ñoom ñoo tax ñuy sonn guddi, ñoom ñoo tax ñuy sonn bëccëg. Nañu ànd ak ami internet yi, nañu ànd ak bonne volonté yi, nañu ànd ak defkatu lu baax yi, ñu taxawu ko te jëmm Yàlla rek tax. Mu mel ni Baye Sawru xol beeg yërmande gi mënul tiim ki nga xamante ni mooy Seydina Mouhamadou Lamine. Waaye nee naa ko na nga dëgër boo bëggee jàppale nit ki te Yàlla tax, dem ci bonne volonté yi te Yàlla tax, da ngay seral say ronkoñ. Ndax Mouhamadou Lamine bu doon ay ronkoñ dong nga koy yëkkati, kon ñun ñëpp bu ñu jooyee dana jóg. Waaye kii li koy yëkkati mooy taxawaay bu mat sëkk, ñaan Yàlla gu mat sëkk, wakkirlu ci Yàlla gu mat sëkk. Ay waay, ñëw leen ñu dimbali ko, ñëw leen ñu taxawu ko, sauver ko te jëmmi Yàlla rekk tax. Mu mel ni moom Seydina Mohamed Momadou Lamine ci ay kàdduy waajuram wax nañu ne ku bëgg alxuraanul karim la. Ana ñooñu alxuraan? Ana waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ana waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ana nit ñu baax ñi? Ana defkatu lu baax yi? Dañu jàppale Seydina Mohamed. Seydina Mohamed, tey boo nu doon delloowaat ci Yàlla, gën ñoo dëgërloo ci sun borom, mu mel ni alxuraan nga bëgg ci sa xol, bëggum alxuraan fan la toll ci yow?
Waaw, sori na lool, ndax alxuraan moom mooy lépp. Alxuraan moom mooy lépp. Mel ni Sëriñ Tuubaa ci loolu la sukkandiku woon, ak yeneen sëriñ yi yëpp ci alxuraan lañ sukkandiku woon. Kon ñoo xam ne alxuraan moom mooy lépp. Koy jàng daal, jàngal li gën.
Ndax mën nga ñoo jàngal benn bayit ci alxuraan ngir ñoñi alxuraan, ngir waa kër Seyduna Muhammad, ngir képp kuy doomu aadama gën a bàyyi xel sa tawat bii te jëmm Yàlla tax? Lan nga ñuy jàngal ci alxuraan ngir ñu mën a delloo suñu xel ci Yàlla?
Waaw, baal may la benn isib rek. Qul adduhu llaha aw adduhu rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tuhaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabirhu takbira. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim wa balaka rasulul karim. Mënatuma eggale vidéo bi, xanaa ñu jébbal kàddu gi.
Non, xam nga rek am yërmande ci moom quoi. Xam nga man bi mu tëddee ba léegi man naa ne maa ngi soog a sotti rangoñ.
Ndeysaan. Wax dëgg Yàlla neexu la mu ne sunoo àggale li nga xam ne mooy. Ndeysaan, ñëpp a ngi ànd di jooy, ñëpp a ngi ànd di jooy. Soxna si, lan ngay jooy?
Metti xol rek, sama àdduna dafa metti, ñàkk yaay, am borom kër, Yàlla teg ko natt bi.
Allahu akbar.
Alamin, ñu dellu santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax, di masaw Seydina Mouhamed Lamine mi ci tëraay bu yàgg bi nga xam ne Yàlla sunu borom wàcce na ko ci jëmmam ci, waaye mu nekk benn tawat ci ñaari jëmm digganteem moom ak soxnaam. Wax dëgg Yàlla, di masaw soxnaam bu baax a baax, tey tàllal loxo Yàlla sunu borom, mëbët ak yéene bi ñu bokk am.
Muy taxawu Seydina Mohamed mii ba Yàlla delloo si waat ko ci diiwaan bii, mu ànd ak soxnaam ci mbégte. Ñu ñëwaat fi bés won leen ko, mu sant gërëm te jëmm Yàlla rek tax. Ñoo ngi seet sàkku ci képp ku seetaan vidéo bi, na nga nu ñaanal Yàlla sunu borom ci kàllaama boo mënti dégg te jëmm Yàlla rek tax. Yàlla mi nga xam ne moo yor tawat, moo yor wér, yal na Yàlla sunu borom yëkkati Seydina Mohamed Lamine mii ginnaaw bu nu ko tegee loxo, ànd ci ak bonne volonté yi te jëm Yàlla rek tax. Maa ngi woote ci ndimbal ak yërmande ñeel jaamu Yàlla bu ko yittewoo. Tëraayu Seydina Mohamed mii sànq bi ñu ko wëlbatee, ma gis ni yaram bi mel. Wax dëgg Yàlla, sori na ci sama jëmm ji lool. Am naa it ñeewantal ci moom. Tëraayam bii dey, sunu bopp rek lañ ciy jànge, ngir ñun defaluñu Yàlla sunu borom lu tax Yàlla sunu borom teggil ñu tawat bii. Moom it deful Yàlla sunu borom lu tax mu teg ko tawat bii. Di masaw bu baax a baax Seydina Mohamed, di bokk ak moom nattu bi sunu borom wàcce ci kawam. Tey am yaakaar ci ne ami internet yi la Yàlla suñu borom nam ma liggéeyloo, moo waral tawatu ma Mouhamadou Lamine mii. Di ñaan rek yal nañu Yàlla may ndam ci Mouhamadou Lamine mii. Ci jamono bii ñu nekk ci weeru gàmmu, muy weeru barkeel, di weeru ngëneel, ñu ñëw fas yéene taxawu koo xam ne turandoo Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñu jëm ci bisub gàmmu, mu dëkk dëkk bu sorewul dara ak Tiwaawoon. Moo tax ñoo ngi ñaan képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bii, nga ñëw ñu ànd taxawu Seydina Mohamed Lamine mii te jëmmi Yàlla rek tax. Damay wax ni jëmm jii de, képp ku tàbbal sa ñaq ci tawatam bii, ñu ànd ak moom yóbbu ko ci hôpital yi mag yi ci Dakar, ñu taxawu ko te jëmmi Yàlla rek tax. Wallahi azim, da nga am ngërmande ak Yàlla sunu borom. Seydina Mohamed, li mu gën a bëgg ci àddunaam rek mooy jóg ci tëraay bu metti bii. Soxnaam si, li mu gën a bëgg ci àddunaam rek mooy borom këram bii jóg ci tëraay bu metti bii. Ñu nit liñ gën a bëgg rek mooy Seydina Mohamed jóg ci tëraayam bu metti bii. Moo tax saa su nekk rek, jaam bu nekk, lépp lu la Yàlla teg, na nga ko santewaat Yàlla sa borom, ndax am na ñu nekk ci sa wet ñu la gën a sonn fop te jàmbatuñu, yuuxuwuñu. Jigéen ñi day wareef la ci ñoom ñu roy ci soxnaam si nga xamante ni ay atam mi ngi toll ci 20. Xale la dooru dugg ci sëy, nekk jigéen doon ñaan Yàlla am borom kër. Mouhamadou Lamine doon xale doon ñaan Yàlla am soxna ngir fonder famille, ba Yàlla defal leen ko. Waaye mu mel ni daal tawat bi li mu doon xaar rek mooy soxna si yegsi. Ñu di ko ci masawu bu baax, ndax képp ko fas soxna, fas nga yéene jaamu Yàlla. Waaye mu mel ni depuis boobu ba léegi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ànd di dund naqar. Ni ko Baye Pape waxee léegi ni soxna si, boo ko xoolee rek xam ne souffrance bi muy dund ci àddunaam mënu ko wax ku Yàlla bind, ndax nekk jigéen door a dugg ci néegu sëy. Am na ñoo xam ne tey bu doon ñoom gaafal nañu leen, am na ñoo xam ne bu doon ñoom sikkal nañu leen, am na ñoo xam ne bu doon ñoom wax nañ baat yu la neex, te du tee day toog dund ko muy naqaru xol bu muy dund. Talatul lekk, talatul naan, talatul dara, ndax tiim borom këram bii mënul fexe ba borom këram gi jóg. Tey ku ci jàpp ba borom këram gi jóg, ki nga njëkk a sigil mooy soxnaam si. Ku ci jàpp ba borom këram bi wér, ki nga njëkk a sigil mooy jigéen, muy soxnaam si toog dimbali ay waajuram moom mii, ñu dimbali ko moom te jëmm Yàlla rek tax. Ñoo ngi woote ndimbal ak yërmande ñeel jaamu Yàlla bu ko soxla te jëmm Yàlla rek tax. Di santaat bu baax a baax soxna si nga xam ne moom moo nar a jiitu ci liggéey bi ñu woote te jëmm Yàlla rek tax, nekk ci bitim réew. Gannaaw ba mu defee woon statut vidéo bi ñu ma envoyé woon, mu jaayante 10,000 teg ko ci sama loxo. Ma fas yéene yëkkati 10,000 yooyu jébbal ko soxnaam ngir ñu tàmbali ci liggéey bi. Ñu xaar jaamu Yàlla yi, xam ne kii tëdd taxawu dëgg mooy tax Seydina Mohamed Lamine wér. Hôpital yi ñu ko war hospitalisé ci Dakar, taxawaay bi maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni, wallahi azim, kaa bii rek laa sañ a wax ni ku yëkkati woon 1 million teg ko ci suñu loxo.
Du tee ñu tàllal jaamu Yàlla ay loxo ngir xam nañ ni xéewal dëgg koy taxaw, waaye Yàlla jébbal na jaamu Yàlla xéewal guñ mën a taxawoo seen morom bii te jëm Yàlla rek tax. Bu ci kenn xeeb yéem sa million, bu ci kenn xeeb sa junni. Woo nañ ci Sénégalais yëpp, woo ci waa biir réew mi, ñu ci bitim réew, te jëm Yàlla rek tax. Di jaajëfal bu baax soxna soosu nga xam ne buggul ko tudd turam, waaye di la wax ne jël nga sa ñaq tàbbal ko ci liggéeyub Yàlla, jébbal ko jaam boo xam ne wallaahi azim fii mu toll ay millions ñoo koy faj. Ñoo ngi woo jaamu Yàlla yëpp ci liggéey bi te jëm Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.
Wala Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taxuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l-ardi man za allazi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sadaqallahu al-azim.
Ndax mën nga ñoo dikkal ci li nga ñu jàngal, wax dëgg Yàlla, muy ayatul kursi yu, ndax mën nga ñoo dikkal ci njariñam?
Ayatul kursi njariñ li bari na. Suñ borom moom lim ci wax bari na, ndax sa isib la bu am solo. Dinañ ci ñaan. Man mii di wax ak yow, heure su may tëdd dinaa ko jàng juróom-ñaari yoon. Muslaay la daal.